Wala da ngay dëggal sa bopp?
Non, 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 xam nga tey man damaa xam sénégalais, xam sénégalais yi. Dem naa ba natt nit ñi ba xam ne bañuñu. Dafa am lu leen métti ci man ak lu leen naqari. Intérêt bi nag mooy bàyyi loolu pour gagner plus. Génnuma ci nitu intérêt bi de.
Njaay mi wàccee na.
Njaay mi mënul wàcc parce que 300 000 sampulaire ci garab gu baax boo publicité su sañ jan, xam nga yow naan nga, yow naan nga àndalaar, xam nga yow xam nga ne foo mën a toog da nga naan baax na. Donc noonu rek la.
Waaw, attends, Pawlish, maa ngi lay def main libre. Main libre laa def, dama am gan gu mag, Cheikh Ahmed Cissé. Xam nga jàmbat nga fi ba tàyyi naan ma waaw, gisal juge bi retiré plainte bi. Moom nag xol bi dara new bi Yàlla defee jàmm, mu daal di doxal jàngaleek sunnatul nabawi, maanaam 10 fan yi mujj ci weer wi. Waaw, nga xam ne dañ ciy faratal di ziar, di nemmeeku ji malade yeeg ñi nekk ci tolof tolof ak dégg nga pour kii waat, dekkalaat yenn kóllëre yi. Ci la profité nag ñëw tey gane si ma, mu nekk lu rëy fi, kër gaa ngi fees del ak presse bi. Yow xam nga invité naa la, lu tax ñëwoo?
Waaw, damaa génn, damaa.
Waxal loo xam ne main libre nga ne, sinon Ahmed Cissé dana la dóor ay per wir, dana la wir.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Maa ngi nuyu képp ku nekk foofu. Di nuyu képp waa presse bi, di nuyu Cheikh Ahmed Cissé. Mu nekk ku baax, ku am yërmande, ku xam bopp, ku xam mooy kan. Àddina juum te du am, te ñëppay juum. Juum te baalu, jàppal ni loolu ak loo mënti def ci àdduna bi, bu la nit baalu sax, suñu borom da lay baal. Yow nga nekk suñu kilifa, jiital ñu ñun ñëpp. Pape Matar, bu nekkul cadre Jamra, yow suñu papa nga. Te ku nekkay juum. Te li mu def nii def na lu rëy. Li mu def nii deful lu gën a rëy nii ci àddina tey. Barki Alxuraanu Karim.
Waaye Pawlish.
Waaw.
Informé naa ko, nee naa ko maag yow bu ñu waree ba noppi, bu ñu yóbbu don yi prison camp pénal bu jigéen ñi. Waaw, bëggoon naa si Ahmed Cissé bokk ci délégation bi.
Damay ñëw, loolu day xumb, day dagan.
Comme ça mu sàkku ci barke bi ak yiw bi, parce que ku nekk ku caabi féete Rawatina, waaw, dafa, waaw, parce que xam nga koor gi ñëw na, koor gi ñëw na.
Après koor gi la.
Xam nga sa mbokku jullit bu ne. Voilà, incha Allah.
Ngay def lu baax. Nga xam ne prison jigéen ñi niñ mel.
Waaw, prison yi am, waaw, am na jigéen ñi sonn, incha Allah.
Bu ci Ahmed Cissé bokkee, affaire bi day gën a am ampleur.
Incha Allah, incha Allah.
Lu baax la, mais ngeen
Léegi nag xoola ne nee naa Cheikh Ahmed Cissé, idée boobu du sama idée, idée Pawlish la. Waaw, moo tax balaa ma cee dugal kenn ci délégation bi, dama lay tàggu yow. Waaw, tàggu naa la nag, Cheikh Ahmed Cissé dana bokk ci délégation bi, incha Allah, ñu yóbbu ji xéwal yi jox ko jigéen ñi.
Man xanaa xamoo Cheikh Ahmed daa bëgg sax mu nekk Jamra.
Ah, say jël na kartam. Yëgoo loolu? Mu ngi jël na kartam, carte de membre d'honneur la léegi. Waaw, yemul ca loola de, yëkkati na 100 000 francs, jënd 50 cartes pour baaxee ko ay jigéen ñoo xam ne xëy na dañ leen war a jàppale pour ñu mën a dellu si waat ci siraatal mustaqim. Alors moom tamit jëndal na leen carte, jox leen ko, ne leen ñëw leen ngeen dugg Jamra sàkku yiw. Voilà.
Loolu moom leen rek laa koy ñaan, ana Cheikh Ahmed?
Xaaral ma jox la ko, mu ngi nii di la dégg.
Cheikh Ahmed Cissé. Loolu léegi xam nga nag des fois kaso jig la.
Ah, jig na ko de. Waaw, mu ngi lay dégg bu baax de. Mu ngi lay dégg bu baax.
Kontaan naa trop nag.
Maa la gën a kontaan. Yow dinaa la dégg après Liss.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amin, amin.
Ah, gis nga Pawlish, maa ngi ko doon wax léegi, Abbé Jacques jël na kartam. Gis ngeen Abbé Jacques nii. Xam nga bokkuñu diine de. Gis ngeen Jamra. Jamra moom national, international. Valeur la ñuy défendre. Amul parparloo, amul buntaxataal qui que ce soit. Gis nga.
Waaw.
Kee ngi nii, Abbé Jacques.
Dafa am démb damaa dégg sa benn jëw.
Kouthia ngi nii, jël na kartam.
Leen laa lay ñaan. Te loolu dinañ ko waxtaane, mais damaa bëgg nga dégg ko.
Waaw.
Damaa bëgg suñu njiitu réew.
Yow nga teg ko loxo. Damaa dégg waxtaanu ay kilifa.
Mouhamadan Fall 10 000 problème jël na carte.
Barke alxuraanu.
Kon yéen rek ci des leen.
Teg ci loxoom parce que xam naa ni wàllu woowu ñoom la bëgg. Te man du ma waxantu, en direct laa nekk, du ma waxantu. Barke Serigne Babacar Sy.
Liss, yow sa gaal mun na teere fu neexul après ñu déggoo loolu du waxi fi merci.
Waaw, Pawlish.
Coupé naa ko, bàyyi ko.
Waaw, bàyyi ko, dama bëgg mu bañ fi wax.
Donc man maa ngi leen di gërëm ah.
Allo Pawlish.
Ousseyn Andala.
Ma ne.
Ousseyn Andala, maa ngi lay gërëm di leen sant. Ah, kontaan naa bu baax a baax.
Après ci kanam tuuti bu gan yi demee dinaa la jox nga déyoo ak kii, parce que waxtaan dafa am waxtaanu biir néeg ak waxtaanu.
Moom yoonam nekku ci de, Liss wérul de.
Voilà, waaw, ci kanam tuuti dinaa leen connecté ngeen waxtaan.
Amiin, amiin.
Jërëjëf. Amin, amin.
Yërmande ànd ak xéewal.
Amin, amin.
Jamra moom ñëpp lay récupéré.
Voilà, ñëppay ñëw, na ñëpp ñëw rek. Xam nga xam nga ne na ñëpp ñëw. Man 40 ans yi maa ngi ci combat bi, je ne suis pas éternel. Abdou Latif Guèye bi muy wuy ji boromam loolu la wax, dafa ne Imam Massamba, man Latif je ne suis pas éternel, yow Imam Massamba tu n'es pas éternel, Makhtar n'est pas éternel. Nañu waajal relève bi parce que moomuñu Jamra, c'est un patrimoine national. Nous ne sommes pas éternels, mais Jamra doit être éternel. Ñan ñooy tax Jamra éternel? Yéen ñii, génération bu bees ak seen commandant en chef Cheikh Ahmed Cissé ak imam Mouhamadou Lamine Diagne, yéenay assurer la relève. Jot na nag ñun ñu dem tàllal suñu pliant, noppalu ko tuuti, toog ci tribune yi rek naan acca très bien, ah jàpp ngeen góor jigéen, yóbbu ngeen, très bien, très bien. Ana trafiquant de drogue bi doon jaay yu bon yi ci école yi, ah jàpp ngeen ko, très bien, ainsi de suite. Ana jigéen ñi nekk ci kaso yi te amuñu benn toppatoo, ah yóbbul ngeen leen ay xéwal, macha Allah. Loolu daal laa bëgg. Yéen daal yéen a yor seen Jamrango.
Li ma doon yokk ci li nga wax mooy.
Waaw.
Suñu yóbbu don yi ci jigéen ñi, man dinaa ci taxaw.
Incha Allah.
Médiatiser ko oo sumay nit, mais man suma poosé bopp dinaa joxe 1 million.
Alhamdulilah, ah loolu de isku.
Pour prisonniers yi, man suma poosé bopp ci àndalaa buri geeg doy waar gi, man dinaa joxe 1 million.
Macha Allah.
Ba pare am naa ay nit.
Voilà, yoo xam ne mën nañ ci dugal.
Mën nañ ci dara te dinañ ci def, mais nag sénégalais dafa xaw a doy waar. Li ma bëgg la ñuy soxla, nga jënd eau de javel boo nekkee Europe jox sa mbokk mu indil ma. Bis bu ñuy dem ñu teewal yëpp, man suma 1 million, man ma teewal ko cash sa loxo, maa ko moom.
Très bien.
Bëgg naa ko def si prisonniers yi.
Waaw, mais nag par souci de transparence, du xaalis bi la ñuy yóbbu noonu jox ko régisseur bi, déedéet. Damay ànd ak yow Damay ànd ak yow, ànd ak Pawlish ak keneen ku mu neex ci yéen, ñu def achat yëpp, eau de javel ak saabu, coton hygiénique ak jigéen ñi soxla yeneen yu sew ci wàllu ndimbal ba lépp mat nag.
jënd bagage.
Waaw, ma sàkku ci commandant boobu nga wax. Mu boole Voilà, mu boole ñoom régisseur bi, ñi ñëw nag indi don yi joxe ko foofu, moo gën a leer.
Colonel Bokande suma xarit la.
Voilà, kon na sa xel dal.
Am na adjudant chef Adama moo jiite wàllu jigéen ñi.
Voilà, noonu lañ koy
Ñooñu ñëpp am nañ organisation boo xam ne dañuy liggéey di transformer, ñu la koy dencal, bis boo génnee kaso am ko.
Très bien, parce que bu ñu fàtte ne jigéen ñi nekk ci kaso yi, ci biir kaso bi dafa am liggéey yu sew yu ñuy def. Dañuy ràbb ay bas de laine, dañuy ñëw ay ndoket.
Mais journaliste yu jigéen ñi rek laa ciy liggéeyal, góor ñi ngeen jéggal ma ko.
Kon nag su boobaa.
Damay def ségrégation, du dëgg xarit.
Lan la sekk.
Waaw, jigéen ñi rek, Ami Seck.
Yéen priorité.
Yéen rek laay liggéeyal.
Ak kan Lalla ak ñoomin Ami Cissé bu Ami ñëw la. Ñii daal ngay àndal.
Jigéen ñi rek laa ciy liggéeyal, góor ñi baal ma ko.
Média en ligne yi daal na animatrice ak journaliste jigéen ñi ñëw. Ngeen ànd ak seen jëkkër ji.
Man la.
Mu jiite délégation bi. Ngeen def fa action bu rafet.
Dëgg la.
Ak ngeen am ci xéewal yi ak tiyaabu yi.
Dëgg Dara dàq.
lu ko dàq. Waaw, moom nag dafa war a dem Medina Baye. Xam naa buñ ko toog, buñ ko téye fii, mën na toog waxtaanal ñu ba dog jot. Il faut pas qu'on abuse de son temps.
Medina Baye Man kenn day dem ci oto bi, kaay la ñu dem ñëwaat ci imam Cheikh directement.
Bu fekkee laaj amul daal, ñu wax imam.
Mais ñi amuñ laaj, ñi noppi neen bu yàgg, suma xarit.
Comme ça ñu wax imam Mouhamadou Lamine moo sànni ñu ñaan.